Premium Energy Drink, la différence en matière d'énergie naturelle. Une boisson qui allie la qualité et l'authenticité. Des saveurs délicieuses, un goût sensationnel, le tout préparé avec soin à partir d'ingrédients naturels. Real Mix Premium Energy Drink, c'est un pas en avant vers une meilleure consommation. Enrichi en vitamines essentielles, Real Mix Premium Energy Drink prend soin de votre bien-être tout en vous donnant le coup de boost nécessaire pour rester en forme. Optez pour une boisson énergisante, sans taurine, sans aspartame, mais avec un goût irrésistible. Real Mix Premium Energy Drink, c'est du tonus naturel.
Mbokki, salaamaaleykum. Ñi ngi rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, bisimila ci xibaar yi. Li ci gën a fës, jéye moo am ca Podor, ak gaal moo fa suux. Am na ñaari tuut tànk di ay jànq yu ci ñàkk seen bakkan, kenn ki amoon 9 at, ka ca des 10. Ñoom nag danoo rek jóge woon Mauritanie, nekkoon ca boobee gaal, ànd ci ak seen ay kilifa, muy ay waxambaane yoo xamante ni kon ci la jëyee ji am. Dinañ ci ànd ak Ousseynou Diop, ndax ubbi nañ ci ab enquête foofa ca kilifa yi dénk wàllu justice. Ca Assemblée nationale jamono ji, garde des Sceaux, ministre de la Justice di Ismaïla Madior Fall moo fa nekk ngir rek daal di défendre projet de loi bi jëm rek ci soppite constitution bi ginnaaw dialogue bi ngir mbiram parrainage beeg bokk gi ci élection présidentielle yi, ba ca code pénal ak code de procédure pénale, rawatina muy cour de répression de l'enrichissement illicite bi nar a changé. Taw bi daanaka muy ci Sénégal fépp daal tooy na fa. Buñ sukkandikoo ci météo, Ndakaaru am na lum jot a mos, te nee nañ sax liñ gis daal bu dakkut dina gën a rembat, muy loo xamante ni kon ñi ngi ko daan xaar ba léegi. Wàllu tàggat yaram it, football, ku ne xam na ni fitna ñi ngi koy nemmeeku ci championnat bu Sénégal bi. Ci mujj mooy demi-finale Coupe du Sénégal diggante Jaraaf ak Guédiawaye Football Club. Loolu nag kon tax na acteur football yi ñi ngi koy ñaawlu, jàpp ni jot na kon ñu xool ban pexe la mën def rek ngir violence, maanaam fitna gi ci stade yi mën a dakk. Ci jamono jooju, commission bi ñu dénk wàllu recours daal dinay statuer ci rek match bi nga xamante ni Guédiawaye moo la doxoon ak ñii di waa Casa Sport. Match ba nag danoo demoon daanaka ba 89e minute, gars yi daal di koy rek dagg ndax ay coupure courant yu ni mel. Verdict bi nag bi mu génnee, waa Casa Sport lan jox victoire bi ci tapis vert, daanaka 3-0 lan mujj a gagné, muy rek loo xamante ni kon mi ngi soxaloon kon 21e journée bu Ligue 1 bu Sénégal. Su ngeen taaxirloo, mbokk yi, ñu yaatal xibaar yi. Daleen jàmm. Ñaar yi tout tànk di ay jànq yu ñoom ñoo ñàkk seen bakkan tey ci benn gaal Bu daal di suux fële ca Podor. Gaal gi nag mi ngi jóge woon ca Mauritanie. Am na ay mag yu ci nekkoon ak ñaari gone yooyu amoon 9 at. Ab enquête nag ubbi nañ ko ci. Laata xibaar yi jeex dañ ci ñëwaat ak suñu correspondant ci région bu Saint-Louis di Ousseynou Diop, kon di ñu toppal mbir mi foofu. Préfet bu Ndakaaru tere na moom it li nga xamante ne rek moom mooy rassemblement bi waa F24 bëggoon a amal ëllëg ca Place de la Nation. Ci kanam kon muy sànq rek ci la Mor Talla Tine di moom préfet bi daal di jël boobee dogal. Jàpp ne rek li ko waral bokk na ci rek li nga xamante ni kon ay risque de trouble à l'ordre public, entrave à la liberté de circulation des biens et des personnes. Ñaari ponk yooyu daal moo motivé kon arrêté bi nga xamante ni préfet bu Ndakaaru jël na ko ngir tere manifestation bu F24 bëggoon a amal ëllëg ci aljuma ji bu ngoon jotee fële ca Place de la Nation, ñu gën ko xam ci place de l'Obélisque. Wàllu politique ba léegi ak Assemblée nationale. Jamono ji nag kon ña ngay càmbar ay soppite jëm rek kon ci réew meek ni muy doxee ginnaaw kon bin tukkee ci dialogue bi. Bokk na ci kon code de procédure pénale bi nga xamante ni kon dinañ fi jëlee Cour de répression de l'enrichissement illicite, remplacé ko ak beneen kuréel bu bees ñu koy wax kon mbiram parquet financier, gën ko kon baral lekk ci wàllu liggéey bi. Wante tamit constitution bi, rawatina kon article 29 bi nga xamante ni moo doon wax ci mbiram parrainage bi, ndax léegi parrainage bi am na coppite. En 2019 kon citoyen ñoo doon parrainer candidat yi ngir ñu bokk. Léegi nag bi ñu tukkee ci dialogue bi, ñi nga xamante ni ñoom ñooy élus yi, muy ay député, président conseil départemental ba ci ay maire, mën nañoo parrainer kon candidat, muy loo xamante ni kon jamono ji ñoom député yi ñu ngi koy càmbal ci Assemblée nationale ci teewaayu garde des Sceaux, ministre de la Justice di professeur Ismaïla Madior Fall. Ñi ngi nag ci li nga xamante ni kon moom mooy débat yi. Li koy firndeel rek mooy ñoom député yi kon ñi ngi sax interpellé ministre bi, rawatina ñi nekk ci kujje gi, ci li nga xamante ni rek mooy yoon ni mi doxee fii ci Sénégal. Mel ni kon du rek lan ni càmbar foofu moom la ñuy waxtaanee. Ñoom député ni seen ab lim ëpp na 50, ñu daal di bindu ci yooyee liste ngir rek kon mën a interpellé jëwriñ ji ci boobee plénière. Alassane Ba dina ci ñëwaat ci ñim gën a yaatoo, moom mi nga xamante ni kon mi ngi ci bu mu jokkoo gi. Alassane, yaa ngi Assemblée nationale, lan mën a jàpp?
Yi ñi fare ci kujje gi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo fare ci nguur gi, ci lii projet de loi bi nga xamante ni mooy numéro 10 2023, moom la ñu njëkk examiner. Ministre de la Justice, garde des Sceaux, professeur Ismaïla Madior Fall moo fi teewal nguur gi di défendre projet boobu. Projet bi nag, article 29 moo jëm ci wàllum coppite yi andi ci constitution bi. Article 29 nag, bu ñu koy wax, jëm na d'abord ci dépôt candidature yi, waaye itam parrainage bi nga xamante ni bëri na coow déjà 2019, gis ngeen li ci xew. Ren nag également coow li bëri. Kujje gi ba léegi seen xel dalagul ci parrainage bi, donte jàpp nañ ne aussi que ni wàññeeku na ci li nga xamante ni moom nga war a andi ci ay parrain, ndax juróom-ñaari région war nga ci mën a andi lu toll ci 2000, muy 2000 ay parrain. Loolu nag ñu jàpp ni lu gën a ndaw ci coppite yi ñu andi mooy 0,6 % ci fichier électoral bi, jàpp 0,8 % mooy ba gën a mooy maximum bi ci fichier électoral bi. Loolu nag ba léegi kujje gi jàpp nañ ne wàññeekuwul, ndax jàpp nañ ne at bu jot fichier bi dafa yokku ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi ciy bindu. Loolu nag ñu gis ne dafa mel ni wàññi amut. Également leneen loo xam ne yëkkati nañ ko, bëgg ko également ci wàllu kujje gi, mooy que ni électeur bi war nañ ko mën a permettre muy mën di parrainer ñaari candidat au minimum. Loolu nekk na loo xamante ni càkkutéef la. Ñu jàpp ne également njuuj njaaj yi ñuy andi, parrainage bi ci la bokk, ngir fexe ba fexeel ay candidat, lu ci mel ni candidat yoo xamante ni jàpp nañ ne aussi war nañ mën a bokk ci élection yi di ñëw. Ci jamono jii nii également ñu jàpp ni ay pexe lañ leen lalal, ku ci mel ni candidat bu Pastef di Ousmane Sonko, ñu gis ne ñoom dafa war a bokk ci élection yi di ñëw. Leneen li nga xamante ni aussi jëm na ci li nga xamante ni dana fi xew ci Assemblée nationale mooy beneen projet de loi, muy projet de loi numéro 11 2023 bi andi coppite ci code de procédure pénale, muy loi numéro 65 61 bu 12 juillet 1965. Boobu la ñuy saytu, ñu bëgg soppi CREI, def ko parquet financier, ndax jàpp nañ ne moom moo war a gën a mën a andi tontu ci li nga xamante ni moom mooy am-am julewut, Wàllu ger ak yi ni xeetoo. Kon mu ngi noonu, loolu moo fi nar a xew fii ci Assemblée nationale. Débat yaa ngi continuer nag, ñi bindu bëriwut. Xam naa ne xëy na mu gaaw ci projet de loi bi njëkk bi avant ñuy entamer beneen projet de loi bi nga xamante ni mooy bi ma rappelé léegi, mooy ci wàllu cour de répression de l'enrichissement illicite bi nga xamante ni moom moo daanoon Karim Wade ci li nga xamante ni moom mooy ñu liñ ko doon toppee ci am-am ju lewul ju ñu jàpp. Mu ngi noonu. Kon ñu bàyyi leen ngeen wéyal ba ci kanam tuuti, incha Allahu rabbi. Lu fi mënti tukkee lu ne daañ leen ko dégtal, incha Allahu rabbi, ci yeneen jotaay xibaar.
Jërëjëf Alassane Ba, di nga ci ñëwaat kon ci nam gën a yaatoo ci xibaar ngoon yi, muy kon ay réaction jëm ci séance plénière boobu, muy ñaari projet de loi yu député yi di càmbar, code de procédure pénale ak constitution bi nga xamante ni kon coppite war na ci am ci article 29 boobu ci wàllu li nga xamante ni moom mooy parrainage bi. Nawet bi tàmbali ci diwaan yu bëri nag fii ci Sénégal, ba tax na sax taw bi daanaka ñim ci laal bari na, buñ sukkandikoo ci waa météo, muy kon ay manifestation pluvio orageuse yoo xamante ni mën naa ñëw ba ci Ndakaaru. Tey sax gis nañ quartier yu bëri yoo xamante ni jot na leen a laal boobee taw, ba tax na kon Abdoulaye Diouf moom ingénieur prévisionniste la fële ca ANACIM, ñu déglu ko.
Ñoo yeewu ak i taw, te loolu nag li ko waral mooy dafa am benn niir bu mag bi nga xam ne nii dafa nekkoon ouest Mali ak sud Mauritanie. Moom nag moo daal di wàlliyaan si, daal di dugg Sénégal, doon xaw a yàgg nag côté est bi, ay Bakel jàpp ba Kédougou, doon fa am ay taw yu am solo jàpp Matam. Après daal di yéeg nag si guddi gi, mu daal di yéeg, daal di laal ay Podor, laal aussi dëkk yu bëri yi nekk si digg dëkk bi, daal di avancé ba tey si suba nag booru fajar gi. Donc si la egg si côté ouest dëkk bi. Waaw, donc li dalee Saint-Louis jàpp Ndakaaru dem ba côté Ziguinchor. Donc moo tax nag ay taw yu am solo léegi moom la ñu nemmeeku si dëkk bi. Daanaka mën nañ wax ne dëkk bi yëpp a taw sax. Donc dinaa leen sital rek quelques quantités yi nga xam ne ni moom la ñu jot a natt. Lu si mel ni boo demee côté bat gànnaaru dëkk bi, am nañ lu si mel ni Thillé Boubacar am na 64,5 millimètres, Thilogne am na 62,5, Sémé am na 52 millimètres, Ranérou am na 20 millimètres. Bu ñu demee côté digg dëkk bi, lu si mel ni Dankasène am na 60 millimètres, Ndam am na 59 millimètres, Mbacké 51, Nioro 27, Fatick 16 millimètres. Bu ñu demee lu mel ni côté sud ouest, donc si bët saalum dëkk bi, donc lu si mel ni Diattacounda am na 61 millimètres, jël Jibamar am na 55 millimètres, Sédhiou 38 millimètres, Cap Skirring 7,5 millimètres. Bu ñu demee fu mel ni sud est bi, donc lu si mel ni Kosonto am na 54 millimètres, Balou am na 33 millimètres, Bakel 25 millimètres, Tamba 8 millimètres. Donc loolu nag dafa nekk quelques quantités rek yu ñu leen wax, waaye boo leen xoolee daanaka dëkk bi fépp fépp taw na. Loolu mën nañ ko sax nemmeeku ba ci Ndakaaru, nga xam ne nii station Yoff bi am na 2,1 millimètres, Hann am na 0,6 millimètres, Yëmbal 6,8 millimètres, Mbao kilomètre 19 2,2 millimètres. Waaw, taw bi nag dafa xaw a tas, ba tax na dafa am zone yi nga xam ne dañoo am quantité yu baree bari, yeneen yi yeneen zone nag moom yeneen gox am tuuti taw, waaye daanaka taw bi dëkk bi yëpp la laal.
Ci noonu sax dëkk bu mel ni Touba it taw ba daanaka ba mu ñëwee am na quartier yu bëri yoo xamante ni kon ñi ngi ci ndox mi, mu mel ni mbënn ma commencé na fakk ndem sax. Démb gis nañ directeur général bu ONAS dem fa di dalal xel yi jëm kon ci programme yi nga xamante ni def nañ ko fa jëm ci xeex mbënn mi ci Touba, jamono ji nga xamante ni ñi ngi waajal màggal gi nar a nekk ci biir nawet bi. Mamadou Mamour Diallo, ñu déglu ko ci micro Pape Balla Gueye.
Yi gis ngeen conduite bi nga xam ni moo jógee Ngiraneen te war a jëm Ngélémou, muy conduite 2 kilomètres 300, defar nañ ko ba mu yegg. Daanaka li ci des 10 mètre la. Loolu ci fan yu néew mën nañ koo yeggale. Te li ko xawoon a gàllankoor sax, sëriñ bi, mooy bassin boobu. Xam nga ni am na ay mbokk yu fa dëkk, ñu war leen a waroon leen a fay ngir ñu libérer locaux yooyu, li libérer barab boobu. Yàlla suñu borom dogal na ni ñoom ñëpp tàmbali nañ di leen fay ci fan yi Am nañ yaakaar ni balaa yàgg bassin bi dinañ ko mën a libérer, bu ko defee ndox mi mën faa mën a jaar. Loolu mooy lii jëm ci wàllu Ngélémou. Bu dee ci ñaari bassin yi nga xam ne daaw gisoon nañu coono bi ñu indiloon, muy bassin Pofdi ak Daaru Rahman, muy ay bassin yu mag a mag yoo xam ne lu ci ëpp ci ndox mi jóge ci biir dëkk bi foofu la jëm. Lii Kër Ñang lay jóge, lii ci yeneen barab lay jóge.
Ñu wax ba léegi rek ci mbiram assainissement ak xeex lii di inondation yi. Am na ab liggéey boo xamante ne moom fële la ca département bu Rufisque, rawatina diwaan bu Bambilor. Foofu waa Promovilles it am na loo xamante daal ñu ngi ko fay def ci ay ouvrage. Jàpp ni li ko tax a jóg mooy bassin de rétention yi. Suñ ko defee kon lii di ndoxu taw bi bu ñëwee dana fa mën a nekk ba rek du lor askan wi. Abdou Diouf Diagne, Bamba Samb.
Wàllu développement communautaire joxe woon ndorteelu liggéey yi. Programme bi nag ñu duppee Promovilles daal di soppi nag bu baax xar kanamu Bambilor. Liggéey bi nag li ci des bëreetul la, mu doon nag mbégte mu rëy ca ña nga xam ne ñoom ñoo fay yeewoo.
Merci encore aux bénéficiaires. Si je dis bénéficiaires, c'est les populations de la commune, mais en particulier les populations du village de Bambilor qui s'approprient actuellement ce projet, qui est un projet attendu depuis fort longtemps. Aujourd'hui, je me réjouis encore de faire cette visite avec l'ensemble des élus du village de Bambilor et d'autres membres du conseil municipal, du chef de village de Bambilor et des élus.
Lancé par le ministre du Développement communautaire, de l'équité sociale et solidaire, le programme de modernisation des villes du Sénégal change.
Ci ñëwaat kon ci wolof ci boobee élément, ñu ñëwaat ci li leen wax sax bi ni tàmbali xibaar yi jëm kon ci jëye ji am fële ca Podor, di gaal gu suux ba am na ñaari tuut tànk, seeni at toll ci 9, di ay jànq ñàkk ci seen bakkan. Gaal ga nag Mauritanie la jóge woon, am na ay mag yu ca nekkoon. Ousseynou Diop mi ngi ñu koy tënkal en direct.
Waaw, gaal gi nga xamante ni nag dafa suux ci Podor, jàppal ni ñeenti nit ñoo ci nekkoon, muy ki nga xamante ni mooy borom gaal gi ak keneen koo xamante ni mooy wayjuru ñu faatu, muy ñaari xale yoo xamante ni 9 at la ñu am, ay seex lañu sax. Gaal gi nag mi ngi jóge ci benn dëkk boo xamante ni fii la nekk ci Mauritanie. Dëkk boobee nga xamante ni fa la jóge, ñu koy wax Toufndé Jamni, di village boo xamante ni ci Mauritanie la ne, waroon ñëw nag ci Podor fi jàkkaarloog Suyma. Démb ci booru 19h30 19h20 si la gaal gi daal di suux. Bi mu suuxee nag, xale yi ci nekkoon ñoom dañu mujjee ñàkk seen bakkan. Lu jëm ci wàllu seet bi nag, démb ñu daal koy entamé, waaye nag ci guddi gi la ñu daal di gis benn ci koor. Bi ñu demee nag ba tey jile nag, ci bis bi nga xamante ni mooy bisu tey bi ci booru 11h si la ñu daal di seetaat gis beneen xale boo xamante ni tey jile moom moo nekkoon ci gaal gi. Kon ñaari xale la yoo xamante ni ay cheikh lañ, seeni wayjur dafa demoon ca Mauritanie, waroon nag ñëw fi nga xamante ni mooy ca Podor, waaye nag Yàlla def li gën ci gaal bi nga xamante ni moom la ñu duggoon, gaal googi daal di suux, ñu mujjee cay ñàkk seeni bakkan. Jàppal nag lu jëm ci wàllu wooye ba léegi ñii di nga xamante ni ñooy waa gendarmerie ñu ngi wéy lu jëm ci wàllu liggéey bi ngir nag mën a amal enquête, gën mën a xool itam gaal googee lan moo tax mu daal di suux. Waaye daal liñ ci mën a jàpp mooy gaal gi moom ñi ci nekkoon, ñaar ci xale yi nga xamante ni ay seex lañ, ñoom dañu mujjee ñàkk seeni bakkan. Incha Allah rabbi daan ci desiwaat ak yéen ci kanam ci lu gën a leer ci lu jëm ci wàllu xibaar yi nga xamante ni daan nañ koy tataan ci guddi gi.
Ousseynou, kon jërëjëf. Muy kon musiba naaru lay, ñaari seex yooyu kon di ay xale ñàkk seen bakkan ci chavirement boobee gaal ca département bu Podor. Doon ci ñëwaat ci ni mu gën a yaatoo ci xibaar. Ñu wax it ba léegi rek ci diwaan yeeg gox-goxaat yi ak jëm ci li nga xamante ni kon moom mooy dundin wi, ñu koy wax rek li nga xamante ni kon moom la ñuy jëfandikoo. Yenn saa yi nag mbiram malnutrition, di lekkin boo xamante ni jaarul yoon, mën naa dem ba jur ay loraange. Ca département Pikine nag kilifa yi jël nañ seen i matukaay, ay projet yuñ fa def ngir rek kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo am jafe-jafe boobu ñu jox leen lu dunde lu baax ñu mën a loppantiku. Ñu ànd ci kon ak préfet bu département bu Pikine di Moustapha Ndiaye ci micro Ablaye Anne.
Émergent nga xam ne ci la ñuy sukkandiku pour président, loolu la joxoñ ne moom lay sukkandiku pour doxal, pour atteindre le Sénégal émergent d'ici 2035. Pàcc boobu daf ci am solo te mu fës ci, ñu koy tuddee axe 2 du PSE, maanaam protection sociale, capital humain, protection sociale et développement durable. Donc lii nga xam ne nii moom la EF di def te naaw sim si jàppale ko si, dafa nekk politique boo xam ne nii priorité la même ci politique sectorielle en matière de santé de l'État du Sénégal. Comme priorité la te naam état mënul def lépp, nekk fépp, malgré li ñuy góorgóorlu ak résultats yu baax yi ñu am, bu ñu gisee partenaire bu ñëw di ci jàpp, Di ci pousse pour vraiment indicateurs yi jëm ci kaw. Ñun, en tant que autorité administrative, représentant de l'État, dañuy ñëw ànd ak ñoom, wan leen suñu mbégte, mais également transmettre leen li nga xam ne ni moom mooy remerciement au État du Sénégal.
Fële ca Kaolack moom, réeroo am na ci diggante commerçant ya ak ñii di waa mairie ba, ndax dañoo jàpp ni rek lépp lu jëm ci mbiram permis d'occuper ak tamit lu ni mel dem na ba mbiram détournement de fonds, maanaam mbiram xaalis ñu daan ci tudd. Ba tax na kii di secrétaire général bu mairie ba moom wedd na yooyu xibaar, ndem sax buggu cee àddu. Ñu ànd ceeg Ousmane Dem.
Ram ci li marché bi di gën a jànkuwanteel te muy inondation yi ak salte bu métti bi fa ne.
Ñun suñ contrat ak maire yi mooy curage avant l'hivernal, pendant, après. Avant l'hivernal gisuñ ci dara ba fii ñuy toll tey jii nii ci mois de juillet, ci digg nawet, gisuñ benn curage boo xamante ni def nañ ko ci marché central Kaolack.
Fàttewuñu benn yoon ñàkkum kaaraange gi nekk ci marché bi, rax si dolli branchement illégaux yi ñu fa nemmeeku.
Beneen bi tam mooy insécurité bi nekk ci biir centre bi. Centre bi li fi nekk ci ay place minimum mat na 800 places. Place bu ne da nga fay 5000 francs, bu ngeen ko calculer minimum 4 millions. Ku génne 4 millions di ko génn di ko dugal ci keesu mairie bi, bu lu mu bon bon am na fu la mairie bi di war a mën a taxawoo ci sécurité.
Pour jàppale ñu ci électrification marché bi, bu ngeen duggee ci marché bi ngeen vérifier gis branchement yi ak fil yi, connecteur yëpp dañoo yàqu, connecteur yëpp dañuy pété. Bu ndox laalee suuf, connecteurs yi ak seng yi bu dajalooyee rek musiba day am ci marché bi. Kon nag loolu bëgguñ muy am.
Commerçant yi di ñaawlu permis d'occuper biñ jox benn waay. Ñoom jàpp nañ ni li ni mel du dëgg, du yoon.
Place ba lan la mën a doon te ñun fii place yi sukk ñii 3000 la ñuy fay, ñii di fay 6000 francs. Place nu mu rëy rëy rëy, bu bëree ba bëri 10 000 la, moom mu fay 370 000 ci place bu pareegut ba pare ne bu fekkee ne maire ko encaissé te nee na Mbaye Ngom ma ko signeel ak Serigne Mboup, ñoom ñooñu am nañ droit de réponse bu ñu war a jox ci mbir moomu.
Ginnaaw jafe-jafe yu tar yu ñuy jànkuwanteel, commerçant yi jël dogal ni dootuñu fay taxe municipale ba jëmmi jamono.
À partir de mois de août, bu fekkee ne liñ bëgg defaruñ ci dara, duñ fay juuti, duñ fay abonnement, te weer wuñ ci passé nag dootuñ ko fayaat.
Ngir gën a organiser marché central bu Kaolack, municipalité bi taxawaloon na ab comité de gestion, waaye commerçant yi lee gis ñu benn yoon njëriñ bu mu leen amal.
Jërëjëf Abdou, jërëjëf Ousmane Dem. Kon ni ñu ko waxee rek, secrétaire général bu mairie ba moom, TFM jokkoon ak moom muy Mbaye Ngom, wante bëggul addu ci li ni mel ngir tontu yi nga xamante ni ak ay tuuma yu maire bi teg ci koom. Fële ci Ziguinchor moom, lépp loo xamante ni jëm na rek ci wàllu koom, ñu jàpp ni rek mën naa soxali diwaan ba ñu koy amalee ca mangrove ba, rawatina soxna yi di ci def liggéey yu am solo ba di fa rek exploiter lu jëm kon ci huîtres yi. Jàpp ni daal faaw rek kon ñu xoolaat naka lañ mën a def ngir seen liggéey boobu ñoom ñu gën cee mën a gis njariñ. Loolu nag moom waral boobee atelier. Ñu déglu ci kenn ci ñoom di Louis Mendy, moom mooy chef projet boobu, ci micro Lamine Ba ak Lamine Mandia.
Donte sax ne ñu nga yore seen entreprise yi ndaw ndawaan, waaye am na ay ndaw yu bare yi nga xam ne nag ba léegi xamaguñu njëriñ li nga xam ne nag moo di xarala yu bees yi, rawatina ci commerce bi nga xam ne ñoo ngi koy amal jaarale ko ci xarala yooyee. Ba tax na programme Réussir au Sénégal tàggat na li weesu 50 ndaw ñi nga xam ne nag tey mën nañu amal seen entreprise bu ndaw ndawaan jaarale njaay mi ci li nga xam ne nag moo di réseaux sociaux yi.
Si mel ni ay Facebook, TikTok, WhatsApp Business ak yooyu yi ñu yi ma yaakaaroon ni peut-être da ngay ñëw inscrire ci nii rek gis yeneen yoo xam te ne ñun dañuy suivre loolu di ko gis, ça paraît extraordinaire. Ñu yaakaaroon ni noonu yi ay experts ñoo ko ne. Et lors de la formation, man je me suis rendu compte que ni donc loolu ñun ni man mi suma jëmm bopp mën naa ko def. Man mi nekk ci domaine boo xam te ne tamit lii nii day bokk luy gën a accroître suma champ de vision, mais aussi connaissance suma métier. Donc mun naa ko def. Voilà, si wàllu dina ma njëriñ si wàllu suma liggéey bi.
Programme Réussir au Sénégal ñoo ko taxawal fas yéene xeex li nga xam ne nag moo di immigration clandestine, waaye li ko weesu li nga xam ne nag moo di ñàkkum xëy mi.
Dañu nekk ay xam-xam yoo xam ni day jariñ ndaw ñi ngir ñu gën a mën a ñoŋal seeni jumtukaayu. Bu dee ki nga xam ne entrepreneur mbiram ci wàllu entreprise, bu dee création également, mu daal di am ay jumtukaay, ay xarala yu bees yoo xam ne dina tax ba li muy wut mu mën a yomb ci moom, muy formalisation bi demee noonu. Bu dee aussi yeneen yi nga xam ne ndaw ñi bëgg nañu am liggéey, bëgg xëy, ñu daal di ci jublu pour que ñu mën a xam fu ñu teg seen tànk pour mën a am liggéey, wala aussi fu ñu teg seen tànk pour yokk seen liggéey.
Ñi nga xam ne sànc nañ tàggat bi nee nañu ñu ngi rafetlu bu baax a baax résultat yi nga xam ne am nañ ko ci formation bi, ndaxte am na ñoo xam ne ñoom sax balaa ñoo pare li nga xam ne nag moo di tàggat bi, wane nañu man-man bi nga xam ne am nañ ko jëmale ko ci jëfandikoo bu gën ci réseaux sociaux yi.
Di 3 fan dañ def rek, gis nañ ci xale yoo xam ni ñi ngi commencé jaay seen produit, di am ay clients, di lancer seen i marché. Bu dee informatique, ñu mën a def tir xool ni ñu koy utiliser, ni ñu koy jëfandikoo ci seen wàllu liggéey.
Waa programme Réussir au Sénégal bu GFA nag nee nañu dañ topp ndaw yooyu nga xam ne nag tàggat nañ leen ngir mu wóor leen ne li nga xam ne def nañ ko ci ñoom mu jëm ci wàllu xeex li nga xam ne moo di mbëkk mi ak ñàkkum xëy mi, danañ ci am ndam, rawatina ci région bu Ziguinchor nga xam ne yooyu dafay fës loolu.
Alxames, rubrique bi ñu leen di dégtal saa su nekk nag di les bonnes feuilles de la rédaction, ànd ci kon ak Ibou Diouf. Daje na ak borom xam-xam bi di Badara Mbeng. Moom Alioune bind nag ab téere tuddee ko Les flots en sanglots. Moom nag da ko méngale sa ak jamono. Ku ne xam na ni fan yi am na luñ fi wax rek muy Barça ak Barsaq, di mbëkk mi gone yi jëlaat ay bakkan di ci root ba seen jamono ji sax seeni njaboot ñi ngi jooy ñu ci bëri ndax rek ni ñu ñàkkee seen bakkan ci boobee géej. Moom li ko tax a jóg rek mooy prise en charge bi ci wàllu xeltu psychologue yeeg yu ni mel, war nañ cee dugal ñoom it seen loxo, su ko defee ñu dimbali gone yi nga xamante ni dañuy dem wala ñuy mucc bu fekkente ni eggun wala ñu daal di leen di refoulé wala ñu sax ñu des foofa ca Europe. Ibou Diouf ak Diafara Ba daje nañ ak moom. Bu bitim réew dina dem fële ca Tunisie. Moom nag ñu ngi leen di rek tuumaal sax ci ni nga xamante ni maanaam migrants yooyu Alioune Badara doon wax naka lañ leen di boddee ci wàllu xeet, di mbiram racisme. Waa Human Rights Watch ñoom rek ñooy dànkaafu waa Tunisie kon ñu gën a respecté ñi nga xamante ni kon ay der bu ñuul la nekk, jóge kon ci Afrique subsaharienne te ñu nekk foofu ay doxandéem yun sonal lool. Ca Tchad it danañ fa dem ba ci sanction yi nga xamante ni Union européenne jëlati nañ ko teg ko ci réew mi di Russie ak Thioro Mbar Ndiaye.
Tunisie, ONG bi di Human Rights Watch ñoom ñooy tuumaal ne ay forces de sécurité dañuy maltraité ñi nga xamante ne ñoom ñoo di migrants subsahariens yi. Ci ab rapport boo xamante ni fësal nañu ko ci 19 ci weeru juillet atum 2023 bile, ñoom ñi lee di wax ni rek Tunisie doonatul sax dëkk boo xamante ni wóor na ngir ay migrants wala ay réfugiés africains di fa dem. Loolu sax tax ñuy sàkku ci Union européenne ñu daal di suspendre soutien di taxawu boo xamante ne daan nañu ko am ci dëkk boobule ci lu ñeel wàllu migration. Ba tey ci boobule document, Human Rights Watch di wax ni force de sécurité yu Tunisie, police ba, armée ba wala sax garde nationale ak ay garde côte, ñoom dañu jëfee ci anam bu ñaaw ci weer yi ñu génn ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di migrants noirs africains yi. Ñoom sax di sàkku ci Tunisie ñu daal di xoolaat bu baax a baax lépp lu jëm ci politique bi nga xamante ni moom la ñu jagleel migrants yi le.
Le Tchad fait face à l'arrivée
Ca Tchad, mission bu N'Djamena bu président bu République démocratique bu Congo ñeel lépp lu jëm wàllu yombal processus bu transition politique foofule ca Tchad, ñoom sax seenuk mission jeex na ni ki démb ci 19 ci weeru juillet. Ñu bëri nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fekke woon boobu leen ndaje rafetlu nañu anam bi nga xamante ne noonu la ñu taxawee ngir rek lépp mën a jaar yoon. Waaye nag terewul ca geneen a wàll am na ay acteurs yoo xamante ni ñoom ba tey seen xel dalagul ci ne li nga xamante ni moom moo leen tax a jóg dinañ ko am foofule. Xibaaru biti réew, ñu jeexalee ko ak sanction yi nga xamante ni Union européenne teg na ko ci Russie. Ñoom sax dañoo ko yokk mu jëm ci 6 weer fii ak ci kanam. Bile annonce ñi ngi ko def ci alxames gi. Décision bile nag ñi ngi ko jël ginnaaw bi nga xamee ni ab agression militaire jëmale nañu ko ca Ukraine. Ñu wax ni Moscou moo ciblé ay dëkk yu nekk foofule ca Mykolaiv ak Odessa. Lu ni mel sax gàtt gàtt 20 nit am nañ ci ay gaañu gaañu. Naka noonu ab attaque ukrainienne boo xamante ne ab drone en Crimée moom moo ko def, rey na fa benn adolescent.
Des sociétés issues de pays collaborant avec la Russie sont ciblées.
Jërëjëf Thioro. Wàllu tàggat yaram, football, fitna jibati ci football Sénégal, rawatina kon championnat bi, ndax demi-finale Coupe du Sénégal démb la amoon diggante Guédiawaye Football Club ak Jaraaf. Ban football nag ba 120e minute ci la fitna gi daal di jóg, ndax arbitre bi dafa siffler penalty, muy bal boo xamante ni kon laal na loxo défenseur bu Guédiawaye bi. Loolu nag tax supporter yeeg staff beeg joueur yi kon daal.
Di envahir boobee pelouse ba match bi mujjut a egg. Loolu nag taxaw rek seetlu goo xamante ni mënut a ñàkk ci footballu Sénégal bi nga xamante ni buñ ci waxut fitna dana ko yàq. Ba tax na kon acteurs yi ñi ngi dànkaafu di wax fédération bi ak bépp acteur ci wàllu football ñu pencoo li ni mel balaa làmbaay di ñaaw. Mamadou Ndiaye.
Ay scène de violence amati ci stade football yi démb ci match bi doon dox ci demi-finale Coupe du Sénégal diggante Guédiawaye FC ak Jaraaf bu Dakar ci stade Ibrahima Boye. Match bu amoon solo, supporters yi ñëw, waaye match ba mujjul yegg. Li ko waral, ci bi ñuy joué ci prolongation yi, ci 120e minute bi, arbitre bi dafa daal di siffler ab penalty pour waa Jaraaf de Dakar. Polémique ba juddu, waa Guédiawaye d'accorduñu, mu jur coow, match ba mujjul yegg. Ñu seetlu ni ci saison bi violence yi bari na lool ci stade yi. Ñi ŋànk football bi wala ñu ngi suivre li nga xamante ni mooy footballu Sénégal ne loolu rafetlu wuñ ko benn yoon te lu ñu war a dàq la. Teg ci tamit club yi sax dañu leen war a di sanctionner bu baax a baax ngir xeex violence yi.
Pour man, il faut mu am une séparation des pouvoirs entre ñi nga xam te ñoo yor club bi ak ñi war a statuer ci commission yi. Donte sa commission de discipline am na ñi ci ay nit yu autonome ñoo xamante ni ay magistrat lañu, mais tey pour man nu ñuy sanctionner ba tey dafay encourager violence, parce que bu ñu demee ba boo violent yi ak boo violent wut dafay benn la, kon amatul benn njëriñ. Beneen mbir mi tey, joueurs yi nga xam te moom la ñuy gis ñu violent fii, mais joueurs yooyu noonu tey ñooy dem bitim réew, ñu jàppee leen ay nit yu yaru, ay nit yoo xamante ne yu professionnel. Mais pourquoi bu ñu fi nekkee duñu wone loolu? C'est parce que fii bu ñu fi violent yi duñu leen sanctionner, parce que fii lu ñu def rek baax na.
Ñëpp soo gisee ñëpp ñëwaat nañ, collé nañ derrière le championnat, mais bu ñu demee ba gis yenn scène de violence yi, dafay pousser nit ñi ñu toog seen kër yi, parce que boo demee ba stade te nekkoo fa en sécurité, malheureusement doo fa sawar a dem, doo fa sawar a toog. Beneen conséquence bi mooy tamit day tax sponsor yi dem, parce que ren boo xoolee Ligue Pro indiwaatoon na Orange. Lan moo taxoon Orange dem? Parce que dafa amoon des scènes de violence dans au niveau des stades. May wax chaque fois rek, il faut que Ligue Pro ak fédération di jël des décisions fortes. Gis nañ décision bi nga xam ne jël nañ ko ci à l'endroit de l'AS Pikine, privé ko de son stade pendant deux matchs. Je crois que tey jii war nañ gën a dépasser foofu, def ay retrait de points, pourquoi pas, parce que retrait de points tamit, kuñ ne def nga violence, ñu retirer say points, beneen yoon balaa say supporters de violence di nga leen sensibiliser.
Parfois ay mbir yoo xamante ni àndul ak football, muy ay xon, ñenn ñi jàpp ne bokkul ak sport wala tamit rafetluwul ñu koy gis ci terrain yi. Loolu moo ëpp ci li nga xamante ne mooy sooke xeex yeeg violence yi ci biir stade yi.
Jot na tey jii nii ñëpp ñi nga xam ne ñoo yëngu ci football bi ñu mën a toog waxtaan ci biir, jël ay décisions yi nga xam ne dina permettre ñu am ay solution yu pérenne ci situation yi nii. Ndax wax fa dëgg Yàlla, bu ñu seetloo li xewoon ay at ci ginnaaw ci diggante Stade de Mbour ak Ouakam, nekkoon na loo xam ne juróon na ay musiba yoo xam ne ñaanuñu Yàlla mu amati ci stade yi. Et bu ñu jógul ci li nga xam ne mi ngi am depuis quelque temps, ragal naa ñu nar a jàll ci situation yu gën a pire.
Waa commission discipline bu Ligue Pro ñoom annoncé woon nañ fi ci bi ñuy joué ci 22e journée bi championnat bi lu tolloog 62 cas yoo xamante ni am na ci ay violence ci diggante Ligue 1 ak Ligue 2. Waaye ci ñoom ci seen biir commission bi fësal na ni juróom-ñaar rek la ñu statué.
Am na lu daanu sax Njaay ci sànq nii muy commission boobu nga tudd jëm ci match boo xamante tamit daanaka eggutoon ca 21e journée ba la diggante Casa Sports ak Guédiawaye Football Club. Encore ñoom ñi nga xamante ni ñu ngi leen di tudd kon ci li xew démb. Loolu nag commission des recours statué na ci décision bi nga xamante ni commission de discipline bu Ligue sénégalaise de football professionnel jël nañ ko ci boobee jongante amoon 14 ci weeru mai ci atum 2023 bii ñu génn. Ba tax na rek kon match ba daanaka jox nañ victoire bi ñii di waa Casa Sports. Kon ñoom ñoo mujj a gagné sur tapis vert ñii di waa Guédiawaye Football Club. Kon ñetti poñ yi jox nañ ko Casa Sports ak tamit ñetti but yoo xamante ni moom lañ comptabiliser ne moom lañ dugaloon waa Guédiawaye Football Club, ndax match bi ñii di waa Casa Sports laata mbir mi di dog, rawatina rek coupure courant bi ak la fa xewoon, dafa fekk rek kon waa Casa Sports mëne woon 1 but à 0 fi nga xamante ni kon moom mooy ci Guédiawaye, muy stade Ibrahima Boye bi ngeen gis ni match Jaraaf bi fa la amee woon démb. Comme coupure dafa amoon nag te daanaka match bi une minute moo ci desoon, finalement sur tapis vert la Casa Sports jëlee victoire bu ñu sukkandikoon ci commission de recours bi nga xamante ni kon statué na ci wàll woo. Dina ci ñëwaat ci nam gën a yaatu. Li gën a fës ci yenn kaay yi, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Xaalisu mbas mi caaxaan reesalu ko. Ubbi L'Observateur. Ginnaaw rapport bi waa Cour des comptes defoon ci fi ñu jaarale woon xaalis bu fond force Covid 19 bi, santoon ministère de la Justice, garde des Sceaux, mu ubbi ay information judiciaire jëmee ci 10 responsable yu rapport bi tuddoon ci jalgati. Waa DIC di Division investigation criminelle yi ñu dénkoon enquête ba, L'Observateur ne nañu noppi nañu ci enquête ba ba def seen rapport ba jébbal ko procureur de la République. Lu ëpp 200 nit, L'Obs nee nañu waa DIC déglu nañu leen. Rapport bi ñu tënk li tukkee ci seen enquête ba mat na 400 kilo. Mbooleem dage bu ñu joxar bi woon baaramu tuuma ci xaalis bu fond force Covid 19 bi ak fournisseurs yi, ñoom ñëpp auditionné nañu leen. Buñ ci jógee nag, ci la ñuy jubli ci ministère de la Santé, ndax moom it jotoon na ci xaalisu fond force Covid 19 bi lu toll ci 60 milliards. Contrôleurs yi seetlu woon ci ay jalgati ak i njuuj njaaj. Ñeñu ci tuumal ñëpp, alkaati yu digg yi woolu nañ leen ba déglu leen. Li leen dese jamono ji mooy boucler seenub enquête, joxe seenub rapport. Ñi nga xam ne visé nañu leen ci mbir yi, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ñan ak ñan lañu. Lamine Diallo la di comptable ba woon ci hôpital bu Kaffrine, Ndiambé Ndiaye, directeur fonds d'impulsion bu microfinance, Aliou Sow, DAGE bu ministère de la Jeunesse, Madeleine Suzanne Lo, DAGE bu ministère du Commerce, Mouhamadou Bamba Amar, aide comptable bu ministère développement industriel, Ndeye Aminata Loum Ndiaye, DAGE bu ministère développement industriel, Djibi Diakhaté, DAGE ba woon ci ministère de la Famille, Léon Zalé, DAGE bu ministère communication culture, ak Alassane Diallo mi ne woon DAGE ci ministère mine ak géologie. Le Mandat nañu enquête bi ñeel xaalis bu fond force Covid 19 yi caafa nga ciy bëgg xam ci ñenn ñi, ndax président Macky Sall mi tegoon concam ci dossier yi teggi na ko. Coow la ma nga jëm ca taabali procureur bi. Assemblée nationale, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne dañuy plénière tey ngir wax ci révision gi ñu bëgg ci constitution bi ak code de procédure pénale bi. Mbiri parrainage ak mbiri cour répression enrichissement illicite, yéenekaay bi nee nañu moom lañ fa war a waxtaane. Soleil national nañu coppite yi ñu bëgg ci code de procédure pénale bi su anto, cour répression enrichissement illicite dafay tëb, ñu indi li ñu naan parquet financier ya ñu war a lijjanti ci pencum ndawi réew mi tey jii. Du loole rek, ndax Le Témoin mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne Karim Wade, Khalifa Sall yi ñu bëgg a delloosi ci géew bi, tey mooy seen bésub dëgg. Bés bi Le Jour tudde ko bés bu ñu war a dekkalaatee ñaari ndendek yi, mu di Karim Wade, Khalifa Sall. Sall meneen di Macky Sall njiitu réew mi. Ci xët mu njëkku Réew mi Quotidien, journal bi mi ngi ñuy xamal ne ginnaaw tukkeem bi, moom Macky Sall ñibbisi na ci tukkeem bi démb, war a jàmmaarloo nag ak coowal war a tànnal waa Benno Bokk Yaakaar seen candidat bi ñuy xaar. La si ne kay nañu ci moomi li mbir, moom président Macky Sall moo yore cëggal guyam. Anki dina kay gis ne moom Macky Sall mi ngi ci situation bu compliqué, rax ci dollit yeex a tànn gi mu yeex a tànnal waa Benno Bokk Yaakaar seen mbër bokk na ci li yokk ci xar mi karaw. Tribune nañu moo taxit aliyem yi mu àndaloon ñu bari ci ñoom tàmbali nañoo buub seeni déeba ki déeba déeb, dajale seeni dëbës ak seeni kalma njangaan di dem seen yoon. Li xew jamono ji ci biir Benno Bokk Yaakaar, Walf Quotidien nee nañu wuute wut ak mbir muy jeex, ne foronde yi tàmbali na ci seen biir, démission yi tàmbali na ci seen biir, xeexoo yi te tàmbali nañu ci seen biir. Docteur Abdou Khadre Sanogo di ñu wax ci xët mu njëkku yéenekaay bi ne moom Macky Sall ci biir këram boye boo mu séntu fa opposition bu tar bu ko fay xaar. Àllarbay démb ji, journal L'Info ni mu ko tuddee moo di mercredi de délivrance ngir waa Pastef. Li tax yéenekaay bi nee nañu moo di kii di Birame Souleye Diop ak El Malick Ndiaye yi doon amlante ak yoon fan yi yépp bàyyi nañu leen démb. Vox Populi di ko dëggal bay laaj ndax du bëgg indi ak dal ci réew mi ak wàññi fantasiro gi fi am moo tax ñu bàyyi leen. Ñu bàyyi leen te dem xooli journalisé ko. Fraude fiscale ak blanchiment d'argent ca France, kii di Diagne Ndiaye, journal bi nee nañu ñoo ngi koy tudd ci mbiri Isabelle Adjani. Koppar yu toll ci 1 milliard 300 millions nee nañu moom la Diagne Ndiaye jox ndaw si di Isabelle Adjani.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii leen di yem ak yéen ci xibaar yi. Programme bi day wéy ak Alaaji Pape Cheikh Diallo ci Midi Plus ngoon. Xibaar yi dinañ ñëwaat ak équipe bu Télévision Futurs Médias. Ñu ngi leen di ñaanal kenn dalal jàmm.